Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa dina kilifa yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moussa Sy Dina Moussa Sy daal, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caay féeti ginnaaw yoon leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu ñëw fii si parking Lamp Fall, fekk fi ki nga xam te ne moom mooy Lamine Golo. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam te ne moom mooy làmb, actualité Balla Gaye Franc, Franc Lac de Guiers. Coow li bari na, Franc def na sortie ne ligne droite bi du ko wàcc. Ci biir loolu nag coow li bari, Sa Thiès ak ki nga xam te ni moom mooy nu mu tudd sax Modou Lo, combat bi taxaw na, coow li bari na, dañ koy bàyyi mu ne mbokki internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info.
Kan moo la daa taxaw yow?
Une question, dama ne taxaw na wala taxawul, dañ koy bàyyi ñu mu mbokki internet koy suivre à travers Kewel Info.
Ah, pour man sax combat bi taxaw na.
Ay waay Lamine, maa ngi lay nuyu.
Xam nga man nii ma bàyyee làmb ji nii, dama ci làmb école ba écurie ba, dama si bàyyiwuma làmb sax, écurie ba laa bàyyi, dama see naqari deret quoi léegi.
Waaw, maa ngi lay nuyu ba
Maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm ak tawféex, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu encore une fois comme ni ma ko waxee rek, parking Lamp Fall automobile bi, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo secrétaire bi Awa, di nuyu kilifa kër gi Balla Africa, Mambay Laay ak l'infatigable Kare. Maa ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal màggal Tuubaa gii ñu jub si, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm te indiwaat ñu ak jàmm. Képp ku amul paas Yàlla na la Yàlla may paas.
Balla, ñu ngi koy nuyu mooy bu baax a baax, borom oto yi nice ah, jaay sama patron oto boo xam te ne amul fenn, macha Allah, di ko jaajëfal, di wax rek gars yi ku bëgg oto bu nice ñëwal fii, ndax sama patron yii instant bi moom mu ngi zongé, surtout porte oto bi rek. Non, Lamp Fall nag franchement parking Lamp Fall kenn du ñoom ci oto yu baax. Sama patron laa fi indi. Waaw, mu jaay ko oto bu baax moom Balla.
Fall ah, gis naa ko, moom desewul dara de, daa fay ba mu mat.
Non, Fall Ndiaye xanaa.
Ah,
Waate ak oto bi ni mu chéré.
non, dafa seer de, moom daa fay ba mu mat.
Ni ko Balla jaayee. Mais nag Balla nag seen oto yi ah.
Non, fa dégg nga lim la Fallou Ndiaye liquide la joxe.
Waa liquide waa joxu la chèque de ah.
Am na si ñoo xam ne ñu ngi ci làmb sax, am na ñoo xam dama leen doon lebal ñuy fay par nànk-nànk.
Ah, mais Fallou Ndiaye ñaar la
Non, Fallou dafa gaaw moom. Waaw, Fallou moom.
liquide la la jox.
Waaw, yow déggoo wala Fallou Ndiaye oto bi kay bi mu jënd 15 millions yi amul waxaale sax, moom waxaalewul sax, daa fay liquide ba mu mat sëkk. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, moom mu ngi ci jàpp si Lamp Fall automobile. Maa ngi koy ñaanal jàmm, li mu bëgg ci liggéeyam bépp sunu borom defal ko ko. Ndax ñun dañuy liggéey ak moom, ndax ñun pare-brise bu ñu am bu toj wala dara xalaatuñu fenn, si Fallou Ndiaye lañ koy yóbbu. Moom xam na, xam nañ. Kon tey ji su soxlaa si ñun moom mooy loolu. Ñun daal ku ñu ji ngor rek ñu ji la ngor. Ñun moom waa Lamp Fall automobile moom noonu la ñuy dundee.
Acca, mais ci biir loolu coow li bari na, man sama message yi dafa bari si yow. Kani Lamine li mu def école de lutte Balla Gaye lam fa am nga créé fa tey champion bu nekk, nga bëgg bàyyi nii te père Balla moo la joxoon écurie bi, nga bëgg a bàyyi école de lutte Balla Gaye, loolu est-ce que yéen na maanaam?
Non, Fatma Dia, loolu man yàgg naa koo leeral di ko leeralaat. École de lutte Balla Gaye mënu ma ko bàyyi. Tey nu ma mel tey su demee ba ngeen may jox micro yëpp tey, c'est grâce à école de lutte Balla Gaye ak sama njàmbaar nag, ak sama bëgg ak samay jëf. Ndax nit nekk na si dara ba jeexal te kenn xamu ko. Man nag école de lutte Balla Gaye dama cee ñaq, dama cee sonn, jox ci à bout, te ba tey loolu deñul. Man néew ma damaa bàyyi école de lutte Balla Gaye wala damaa bàyyi làmb. Man maa ngi école de lutte Balla Gaye ba léegi. Ndax yow yaa ko wax léegi, xam nga ne école bi ndénkaane la, te école bi école ñëpp la. Dañuy ñëw rek pour defar. Man tey ji sama lii ma def nii, nit ñi ñoo xamul, mais lu ma waaj la. Ndax tey Mbay Fall, tey sama raq laa fa jël teg ko fa, muy Mbay Fall. Sama raq la, moom laa defoon tey ji soo xoolee sama vice entraîneur, teg ko ci ginnaaw, fexe ko mu dugg annexe si kuréelu entraîneur yi, wutal koy këyit, fexe mu def formation fu def lépp. Kon xam nga loolu depuis daaw la loo xam ne Lamine préparé na ko. Kon tey ji amaana tey ji na nit ñi comprendre xam ne man bàyyiwuma école de lutte Balla Gaye, entraîneur bi la woon.
Mais di nga ñëw pour super
Tey am na loo xam ne si làmb ga ginnaaw Yàlla sunu borom, tey am naa si part de responsabilité ak ñoom. Man école de lutte Balla Gaye laa bokk tey, moom laa bokk suba.
D'accord.
Te entraîneur laa nekkatul rek.
Ah d'accord, entraîneur.
Entraîneur laa nekkatul rek, mais teew tey ji su combat amee tey ji su ma damay dem.
Mais yow yaa amatul envie pour entraîner booy.
Non, man waa amatuma envie, ndax coono jeeg wax jeeg yooyu yëpp dafa bëri. Te tey ji man la may dund sa école ba ak la ma fa nekkee man maa ko xam. Mais loolu xëy na amul benn problème, damay jàpp di passage la woon ak aventure bu jeex rek jeex na. Mais maa ngi école de lutte Balla Gaye. Mais du question de ay entraîneur bi rek laa nekkatul, mais maa ngi école de lutte Balla Gaye. Te ka fa nekk comme entraîneur xale la, bëgg na te sawar na, sawar gi nekkoon ci man yëpp mu ngi ci moom te bëgg na. Maa ngi koy ñaanal rek Yàlla sunu borom yeggaleel ko yoonam moom it.
Mais ci biir loolu, est-ce que ak Balla Gaye numéro 2, sa xarit, sa doomu ndey, waxtaan ngeen ci loolu? Parce que su ma juumul, dégg naa ba nga defee déclaration ñu bari woon na ci àdduna waxtaan ak yow.
Waa bari na, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax rek dëgg moom gémmiñ su waxul dëgg wax ay fen. Ñi ma woo bari na, laaj ma lan la ak lan moo xew ak yooyu yëpp, mais man dama ne leen du dara. Damay jàpp ne tey jii mbir la woon boo xam ne tey sama temps moo ma ko mayatul, dama yor njaboot ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii kenn mënu koo expliquer. Loolu la rek. Balla Gaye sama xarit la. Balla Gaye maa ngi moom ba beeke. Li may ñaan mooy Yàlla na Yàlla may ko wér ak gudd fan, may ma ko man mii. Mais sama digganteeg moom ak sama ànd ak moom du làmb. Te tey jii nit ñi balaa ñu koo gëm, wax naa ko waxati ko, faaw làmb jeex ñu doog a xam ne man damaa sincère fidèle si Balla Gaye.
Mais tey Balla Gaye bu amoon combat, di nga ko entraîné wala fa nga ko féete woon nga koy féetaan? Ndax yow Lamine, bu ñu fàtte ni tamit yow bokkoon nga ci ñu yor ci ay gàllaaju Balla Gaye 2, yow yaa sottoon pétrole ba ci combat ak Tapha Tine.
Non, yoruma ay gàllaaj. Balla Gaye man daal l'essentiel li ma la mën a xamal, sama xarit la.
Dëgg la.
Te xarit ak xarit moom yaa ngi ci lépp.
Dëgg la.
Balla Gaye Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu jóge ci lii mu nekkaat. Su si jógee après loolu lépp lu ñuy waxtaanee la rek.
D'accord.
Mais amul problème, Balla Gaye mu ngi fi, maa ngi fi chaque jour que jëfee.
Mais waxtaan ngeen ci écurie bi?
Non, Balla Gaye waxtaanaguma ak moom ci ay làmb ak ay yooyu. Ndax fi mu ne nii nit dina toll benn moment boo xam da nga koy bàyyeeg boppam.
Dëgg la.
Te Balla Gaye fi mu ne nii fii mu toll nii nekk ci ay ñàkk a wér di faju feebar, kooku am na yoo xam ne bul ko dugal ci ay noppam.
Dëgg
Da nga koy bàyyi mu faju, mais moom xam na ma, man xam naa.
la.
Balla Gaye suñu waree waxtaan rek dinañ waxtaan.
D'accord. Est-ce que xale yi nekk ci école ba tamit woo nañ la téléphone wala waxtaan ak yow ne la coach bul dem nangam nangam, est-ce que booy mbëri woo nañ la ñoom?
Non, jaru ko, jaru ko, amul solo.
Kenn woowu la ci?
Non, jaru ko, amul solo. Non, xale yu ndaw yi ñi ma war a woo ñu ngi may woo, ñi war a wax ak man ñu ngi wax ak man. Da wax dëgg Yàlla xeebu ma ci kenn, comme li ma daan wax rek, écurie bi ke si nekk yaawu jaal ba ko sa tolloo ko sa nekk premier combat ba kat ay millions laa yemale, ñoom ñëpp benn bët laa leen di xoole. Am na ñu ma ci dégganteel, wax nañ, wax naa leen, wax dëgg Yàlla ñaanal leen jàmm. Am na si ñoo xam ne ni amaana dem nañ sax ndeysaan ba kañu sax nañu non ñun soo bàyyee wax dëgg Yàlla duñ fi toogate. Man leen soo leen bàyyee école bi wor, man maa ngi ci école bi. Di ngeen may gis, du sama kanam rek ngeen bëgg di gis, di ngeen may gis, loolu du problème, toog leen.
D'accord. Léegi ci biir loolu Balla Gaye 2 bëre ci, mais ñu gis ne am nga ci ñu bari dañ la cee blâmer ci combat Balla Gaye Siteu, que ni année coach am ba mu blessé, lan moo tax bëre coach di ko bàyyi, xanaa coach bi présenté wul woon ci lii. Ñu gis ñu bari ñu ngi la ci doon blâmer ci blessure Balla Gaye boobu.
Non, man de ku ma ci balaamee dag may tooñ rek. Balla Gaye c'est que blessure bi xëy na lépp ay ndog-ndog la rek. Farma Yàlla baax na, gis nga passé na, passé na, mais ñun ñëpp xam nañ làmb ji si lalu woon.
Mais ñu ngi la ci doon blâmer quand même.
Non grand, man yàgg nañ maa balaame. Man yàgg naa toog fi ma toog defuma tinuma ñu balaame ma, loolu yàgg na ci man. Mais moom xam na, man xam naa. Balla Gaye fi mu ne nii maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal wér, may ko tan, kàttanal ko, jàppale ko ba lépp lu nekk si moom deñ.
Yow yaa ko toogal seize, yaa ko toogal seize.
Mbay Sàmm moo toog seesu Balla Gaye, yaa gën a gis Mbay Sàmm gën a toog seesam.
Père Mbaye Samb. D'accord, mais yaa ngi woon ci cubukaay bi,
Maa ngi woon ci cimikaay, maa ngi woon ci lépp. Balla Gaye ñoo àndandoo, échangé nañ, def nañ lépp.
échangé ngeen yéen ñaar. Mais boo toogoon ci chaise bi, Balla Gaye di ko bàyyi bu bëri. Yow boo toogoon ci chaise bi, Balla Gaye di ko bàyyi bu bëri.
Non, ça dépend rek. Balla Gaye njomam ak ngarmeem moo ko tax a bëre. Bëre na, bëre na, mais garaawul, Yàlla baax na daal. Fatma, nañ ko ñaanal wér rek.
Am nga ci déception combat mag Siteu?
Non, aw ma ko ci parce que damaa xam li ci ne.
Ah, amoo ci déception?
Parce que damaa xam li ci nekk moo tax.
Ok. Kon Siteu daan Balla Gaye, yow amoo ci benn déception ak li nga wax yëpp?
Non, dama xam ne su doon Balla Gaye mu 100%, Balla Gaye mi ñëw, Balla Gaye yéen tey àdduna tey jii li may wax rek internet laa waxee, weesu na, weesu dafa am da nga fiy nekk di duggaat.
Non, dañuy waxtaan rek.
Am na si ñoo xam dañuy nekk di la dépasse, di la wax si internet bi loo xam ne Balla Gaye ay supporters am ñu seetaan si woon si stade bi sax xam nañu Balla Gaye mi daa gaañu.
Non, dañuy waxtaan, mais amoo ci déception.
Ay supporters am a koy yuuxul bul bëre, bul bëre, loolu leer na si nit ñi, jaratul ma ciy revenir aat.
Mais yow amoo ci déception le fait que ci live yeeg ci wax yeeg.
Xam nga kañ laa doon am métit? Balla Gaye ñëw 100%, mel na mu war a mel 100%, Siteu daan ko.
Ok, d'accord.
Waaw, boobu laa ci, mais maa ngi félicité Siteu, ndam ndam la rek, noo ko nu ko waay amee rek amee nag ko. Ndam ndam la rek, maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jég.
D'accord. Ci biir loolu Eumeu Sène ak Franc, ban jàngat nga ci def?
Dara, làmb ju neex la, làmb ju xas-xasandoo la woon. Ñëw nañ bëre si Franc, sunu borom defal na ko ndam. Loolu rek laa si jàngataa, mais Eumeu Sène démérité wul.
Ni mu bëree?
Non, ni mu bëree mooy comme li ma wax rek, Eumeu Sène def na li mu war rek, moom li ko xelam may rek la bëree. Li ko xelam may rek la bëree. Xëy na daa waroon ñàkk rek, bisu ñàkk la.
D'accord.
Waaw, daa ñëw rek indi kutoo kut ne Franc tey dama lay duma si.
Mais lu ko manqué foofu Eumeu Sène, est-ce que tey problème coach am na foofu, le fait que Eumeu Sène ni mu bëree ak ni mu abordé combat bi?
Loolu wax naa ci, defe naa ne loolu wax naa ci tey, mooy li ma wax rek, am na leen loo xam ne làmb nañ ko xoolaat rek.
Nañ ko xoolaat, gën koo jàngataat te xam ne ay Eumeu Sène ay doyen lañ, ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ay ñooñ. Am na yoo xam soo leen ko tegee si digg géew rek da Eumeu Sène ñàkk concentration si digg géew sax mun na koo sonal. Keroog man damaa gis loolu. Mais Eumeu Sène tey ba mu bëree ba yegg si fa mu yegg si, su fa entraîneur am nekkoon tey ji xëy na làmb ji mën na demee neneen.
Waaw, parce que kenn tegalu ko 16.
Mais kenn toogalu ko 16 ak yooyu ak njàmbaaram ak bañ a dawam yëpp moo ko yóbbee lii.
D'accord. Mais Eumeu Sène ñu doon wax dafa waroon a génn, est-ce que loolu yow dañ ci d'accord?
Waaw, man su ma ko indi woon jour boobu keroog mu bëre ba foofu waaj fi mu ko seen dama naan ko génnal saako yi, génnal saako yi ñëwaat, du ragal. Mais Eumeu keroog jom ak ngar mi rek moo ko téye foofu, du leneen.
Ah, Franc daan roppi ay magam. Modou Lo 15e combat am si la bëreeg Balla Gaye daanu. Franc assuré 15 combats 15 victoire. Ñu dégg ko mu ne moom mi ngi ci ligne droite bi. Tey exploit Franc bett na la fi mu toll?
Non, bettu ba wax dëgg Yàlla mbër la, champion la. Te wax dëgg Yàlla carrière am yëpp da ngay xool xam da koo ñafe te daa muñ lu bari. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg ci yoonam sunu borom defal ko ko. Ndax gis nga Fatma, ñun sport lañ nekk, jarul soxorante, jarul waxal nit loo xam ne ni mooy loolu. Franc mbër la, champion la. Maa ngi gis ñu bëri ñu ngi génn ku nekk fii di wax di nangam saam, nañ jéem a fexee def ni Franc def. Franc si li mu nekk nii da koo fayet, da koo reyante, nañ ko ko nangul rek.
Kon dafa am ñuy génn di ko critiquer.
Non, damay wax comme làmb ji rek, comme ñëpp du critique, yow critique boobu ba léegi yaa ngi dégg Franc nañ ko bàyyeeg Yàlla ak nañ ko bàyyi. Franc mbër la, sport lay dund. Ku ci toog nag seetaan bu Franc ëpp la doole wala bu mu ñëw def la ci biir làmb loo xam ne da nga war a xam ne kii tey ji da koo jaral rek, nit ki li mu jaral rek, lu ko jaral rek da koo jaral, te Franc làmb da koo jaral.
Dëgg la, d'accord. Mais ci biir loolu Franc ne ligne droite bi lay topp. Ligne droite bi nag waa Pikine ba ko may waa Géejawaay, waa Géejawaay ñam tuuti ñu xool Franc lu muy saf, loolu d'accord nga ci?
Lan mooy ligne droite? Man dama dégg naa muy wax ligne droite demee ma.
Mais ci ligne droite bi rek la topp, ligne droite bi gars yi buñ ci ah. Sa xarit Balla Gaye ci ligne droite bi, sa frère Lac de Guiers ci ligne droite bi, ñëpp a ngi ci ah, ku ci xaaj rek ligne droite bi.
Franc dama lay wax su fekkee guddi yuñ toll biir Géejawaay benn adversaire la fi am, te adversaire bi moo génn wàcce boppam laaj ko muy Lac de Guiers.
Ah, Lac de Guiers dafa wàcce boppam.
Waaw, dafa wàcce boppam ñëw ne Franc kaa ñu bëre, la ko Ama Baldé defaloon la ko def.
D'accord,
Franc mënul bañ Lac de Guiers. Su dee Kanta Balla Gaye, Balla Gaye bëriwul bëriwaanul, Balla Gaye mu ngi ci boppam fi ne nii, li ñu naan gumba tal na leneen lul tëbi teen. Balla Gaye mu ngi ci boppam, nañ ko ñaanal jàmm ak tawféex te ñaanal ko mu jóge si.
d'accord.
Su dee Sa Thiès ki mu war a bëreel àdduna xam nañ ko, muy Modou Lo.
Waaw,
Muy Modou Lo la war a bëreel, warut a bëree kenn ci làmb. Làmb boole ñoo Franc boole kenn. Sa Thiès Modou Lo moo ko war a jël, mais Franc Lac de Guiers làmb dàq ko. Ñi fi nekk naan Franc nii Franc nii Franc naan Franc du bëreeg ñooñu ñëpp.
mais ñoom
Lac
ko yow nangu woo le fait que ñoom ñu ne bañ soxlaa Lac de Guiers, Lac de Guiers bëriwut ak ñoom, kon Lac de Guiers mayul sens Franc.
yooyu yëpp ay waxi bëlëf la rek. Fi mu ne nii mayu ko sens, mais Lac de Guiers daa xam Franc toll na si bëre moom moo tax mu ne ko kaa ñu bëre.
Te jàpp nga ne Lac de Guiers bu bëreeg Franc mën na def exploit ci kaw Franc?
Pourquoi pas? Pourquoi pas? War na ko mën a daan, làmb la.
Ok, lamb la.
Làmb la.
Mais Balla Gaye Franc coow li bari na. Balla Gaye
Waaye Balla Gaye Franc, Balla Gaye bëriwul.
ndax bëriwut ak Franc?
Balla Gaye fi ne nii yaaw jaal sa bëriwut ak boobu.
Ah, da ngeen di concentré.
Day concentré faju. Balla Gaye def feebar. Nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal mu wér ak jàmm ak salaam.
Mais instant bi Franc
Non, bëriwul, dafa bëriwul.
bëriwut ak Franc.
Bëriwul, non du Franc kese, bëriwul ak kenn. Day faju. Balla Gaye daf feebar. Balla Gaye faa mu nekk ci boppam nag balaa ñu koo rey.
D'accord.
Doomu jàmbur la.
Mais ñi taxaw naan Balla Gaye bis bu jëloon Franc daan, loolu lan nga leen di wax?
Yooyu yëpp Yàlla rek moo xam. Mais Balla Gaye daal pour le moment bëri. Franc am na fi adversaire, laaj na ko, da dem jël Lac de Guiers. Ah, moog Lac de Guiers combat la. Combat bu neex la sax. Ñoom ñaar ñëpp ay nit la ñoo xam ne kenn mësagul gis seen ngeem ñu laalal ko suuf. Su combat boobu day neex.
Kenn ki dina daan kenn ki.
Par force kenn ki dina daan kenn, te maa ngi ñaanal su boobaa Lac de Guiers Yàlla na ko daan.
D'accord. Mais ci biir loolu yow mi xam Balla Gaye xam lu mu capable, tey Balla Gaye taksaan bu ne am na ko fi, te yow boo déggee ay ñenn di génne Balla Gaye Franc baaxul ci Balla Gaye, loolu lan nga ci wax?
Lépp garaaw amul solo, Yàlla baax na, àdduna moo demee noonu. Sénégal yow xam nga li fi Sénégal réew bi li mu doon. Suñ kuñ tàccu tey suba jàppal dinañ la reetaan.
Dëgg la.
Loolu la demee. Balla Gaye mu ngi concentré si boppam, waxul waxi bëre, waxul waxi dara. Ñu ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex en tant que xarit.
Mais Aziz bëgg na moo ma jaaxal.
Kan mooy bëre?
Balla Gaye mooy wér.
Waaw, Balla Gaye pareegul pour bëre na fa.
Mais lu Aziz wax Balla ko wax tamit.
Non, Aziz day mbalak noonu rek, Ndiaye day neexal noonu rek. Ndiaye moom dama lay wax day neexal rek. Ndiaye moom xam nga enjeu la bëgg a indi rek. Mais Balla Gaye daal fi ne nii pour le moment mu ngi ci boppam, nañ ko ñaanal Yàlla rek mu wér ak jàmm ak salaam.
D'accord. Ñuy wax Sa Thiès na bëree ak ki nga xam te ne moom mooy Franc, te wax nga ko Sa Thiès combat royal la ñëpp di wax, te yow jàppoon ni Sa Thiès du moroomu Franc.
Néew ma la du moromam, néew ma la daa raw Franc néew, mais dama ne la ñun am nañ beneen combat bu ñu def suñu xel, suñu objectif bu dul Franc.
Waaw, Sa Thiès mënul chaque combat mu bëre ay dag combat jànq. Sa Thiès heure bu demee ba war a bëri combat waaye ñu ne nag yesuwaat ni defoon na ko contre Reug Reug, def ko yeneen ak yeneen ak yeneen. Bii paa nag Modou Lo lay bëreel, su ko mënul mu toog xaar. Làmb ji jeexul.
Même bu Modou Lo liiwul, kon li mu wax da nga ciy d'accord, day toog xaar.
Ñu toog xaar. Modou su jëlul booy bi tamit kenn xamul lool.
Tapha Tine newul.
Waaye Tapha Tine non bu ma wax Tapha Tine dafa yomb si ñun.
Nga ni?
Tapha Tine dafa yomb si ñun.
Dafa yomb sa.
Dafa yomb si Sa Thiès, balaa moo ximiliku Sa Thiès da koy daan. Te Sa Thiès damaa bëgg mu wane boppam ci Modou Lo. Modou li mu bëgg Sa Thiès moo ko mën.
Ah.
Muy arbitre siffle ñu dagg jéngi, Sa Thiès day dal si kawam.
Kon booy yëpp réussir wut Sa Thiès na ko.
Billaay wallahi wa taala, xaw ma liy am ndam nag Yàllaa ko yor, mais Modou su bëree Sa Thiès lu ko mbër mus sa def, lu ko mus sa xuus na Balla Gaye doon xuusee si kawam rëdd ko ne ko ayca ñu dee, loolu la ko Sa Thiès di indilaat, mu koy neex mu koy naqare. Waaw, man maa wax lii. Modou su jëlee booy bi, su arbitre sifflé booy bi léewtoowul calculé wul, benn léewtoo la koy def, benn 5 secondes mu ngi ci kawam. Mu koy neex mu koy naqare.
D'accord.
Modou loolu lay bañ nag, loolu da di feebaram moo tax mënut a jël booy bi.
Ah. Léegi fi may jeexale ak yow ren, ban bilan ngay def école de lutte Balla Gaye?
Damaa xam bilan bi ren, nee naa la ren man concentré wu ma woon sax si école bi 100 pour cent.
Non, mais bilan ndax daaw nag dama laa jël nga tagg sa gaay yi nga bokk ci nag wax dëgg Yàlla.
Boobu damaa simmeeku takk sama ndigg liggéey ak ñoom ba xam ne liggéey na ak ñoom. Mais di la wax rek, gis nga gémmiñ su waxul dëgg wax fen. Ren liggéey naa mais du 100 % comme na ma si daan demee.
Ah ok.
Ñoom xam nañ.
Da cee feeñ.
Waaw, da cee feeñ quoi, da cee feeñ carrément ren sama bàyyeeku nii ak Mbay Fall mi ma leen bàyyeel da cee feeñ torop.
Parce que gis nañ booy yi gënoon am yaakaar ñoom ñëpp a daanu.
Waaw, mais tamit loolu lépp sant Yàlla nañ dem liggéey waat rek.
Youssou Ndour, Gàkku de, Caatu Daouda Fall, Ndigal.
Na leen Yàlla Na leen Yàlla may beneen entraîneur rek ñu liggéey ci bu baax. Gàkko doo man mi maa ko entraîné, daj na ci combat bi ay coono yu metti, ba ci muy Youssou Ndour moom daj na ci ay combat bi ay coono yu metti. Bi mu ñëwee Gambie man maa ko doon entraîné ba si bébé Garga Sa Thiès.
Waaw, bébé Garga sama juumu Sa Thiès nga fa am ndam de.
Waaw, mais xëy na sunu borom moo tuddoon ni nii la nii la nii la nii la oui.
Ak Fils de Balla. Tey ndam yooyu noonu ñi ci ñenn nit ñoo ci am ndam, ñi ci des ñëpp a daanu.
Fàtte naa sax, wóor naa fàtte naa leen sax, wóor naa Yàlla fàtte naa. Ngeen baal ma comme te gars yi dina jéggi, am na koo xam ne ni inde mu ne kii dafa soxor xol bee bon, parce que sëñ Bamba maa leen gën xol ñoom ñëpp.
Fàtte nga sa performance boobu.
Waaye fàtte naa ko sax, wóor na Yàlla fàtte naa ko. Xanaa xam nga yow nit ku découragé si benn mbir, loolu boobu damaa découragé moo tax amatuma sax courage. Barke Seydina Mohamed, Yàlla moo tax gis nga Yàlla dëgg la bëgg, courage bi sax amatuma ko, barke Alxuraan.
Ok, saison ren noo gisee?
Ah, neexoon na de, neex na de, mais wax dëgg Yàlla neexul si waa école de lutte Balla Gaye. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na fi yem rek, déwén Yàlla na leen sunu borom jàppale, liñ bëgg ku si ne sunu borom defal la ko, loolu daal laa leen di ñaanal.
D'accord. Léegi fi may jeexale ak yow mooy kii bii di ñëw, fédération bi ñëw le 8 lañ ko war a voté. Tey en tant que coach loolu noo gisee?
Ah, Yàlla na si Yàlla def li gën rek, Yàlla na si Yàlla def li gën rek, ndax ñoom ñoo ciy fayeeku. Man bàyyi naa, man xoolatuma ay làmb yi lu ma ciy wax naa. Man li ma mën tey Fatma Dia combat am wala dara ngeen ñëw analyser loo ma ma waxtaan ci wax yooyu, man foofu laa toll ak làmb.
Mais tey nag en tant que coach
Mbëru école de lutte Balla Gaye sax su doon bëri teeg beneen mbër si àll bi ñëw leen laaj ma, damay analyser, damay waxe faible ak fort.
nga ni mbëru école de Balla Gaye,
Ñëpp sax man damay analyser léegi, damay analyser rek, damay wax faible ak fort.
mais boo xoolee seen fort est-ce que nag doo ko kii mbër mee du am atu
Doo ko non non, man xaw ma de mbër mee sax dinaa wax ay faiblesse am, wax ay foram.
waa père.
Mbër mee sax dinaa wax ay faiblesse am, wax ay foram.
Ah waaw baax na, mais fédération mënu jeex dara.
Non, fédération ah moo gën de CNG bi sama la waxee benn affaire. Ah, Yàlla baax na, mais CNG bi daal dañoo des quoi.
Dafa des.
Malick ku baax la wax dëgg Yàlla, mais gis naa ci ay loo xam ne nii neexuma daal waaw.
Ah, ay fay comme la.
Non, dafa bari say soo waxee tey jii dem nañ fi keroog may wax si entraîneur di wax si fe si ñàkk compétence su CNG bi. Ñu yaakaar daa am ku ma doon waxal wala da te man loolu taxumaa jóg. Man damay xool luy dëgg. Xam nga Sénégal wax fi dëgg yombul. Soo waxee dëgg dañuy yaakaar da ngay gaaruwaale wala da ngay wax ak diw wala da ngay wax ak diw. Bien vaut léegi da ngay wax si côté sport bi rek yem ci. Mais CNG bi ñoom nañ xoolaat rek, su baaxee xam nañ, su baaxee xam nañ, te dafa baaxul sax ñoom xam nañ ñoom seen bopp.
Maa ngi lay kontaan.
Maa ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex, di la ñaanal yow li nga bëgg yëpp sunu borom defal la ko si barke Alxuraan. Di ñaanal ñëpp jàmm. Su fekkee wax naa fi leen lu ma juumee rek nañ xam ne xel moo matul rek. Waaw, te yaa ma gën a xam. Mais maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di baaluwaat ñëpp ak tey baal ñëpp ak, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal Sénégal encore une fois Yàlla na fi jàmm yàgg.
Jaajëf.